أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina sidil awalina wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabiahum bi asanin ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sunu mbokk yi ñuy seetaan ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy siifur ci seen YouTube bii di Sanghap TV officiel. Tey nag seen waxtaan tey ñu ngi ko jëmale ci wàllu muñ ak sabaru. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla sunu borom subhanahu wa taala digal na ko yonent bi lu baree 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 bare ci alquranul karim. Kon fa tabaarakallaa, muñ mu ngi noonu, ndax muñ ku doon sang rek moo ko man. Fa tabaarakallaahu, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daf ñu digal ñuy muñ, ndax muñ kat lu am solo la. Ba moo tax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax mu ne: "Wastahino bi sabri wa salaati, inna Allaha maa sabirin." Waaw, na ngeen di dimbale ko muñ ak julli, ndax Yàlla kat mu ngi ànd ak way muñi. Kon ku bëgg Yàlla ànd ak yow, da ngay nangoo muñ. Muñ nag dafa am ak muñalante. Muñ nag li la Yàlla teg la, nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo la ko teg ci coobareem. Mun na la ko teg te fekk du sag yaafus, mun na la ko teg fekk du sag mbon, mun na la ko teg fekk du daf la jéppi, waaye daf la koy teg rek pour moom mooy Yàlla. Fa tabaarakallaahu, moom mooy def lu ko soob ci jaam bi. Kon li la Yàlla teg, loolu li ñuy tuddee muñ. Fa tabaarakallaahu, muñalante nag dafay dellu si sunu biir. Muñalante dafay dellu ci sunu biir, ci ni ñu dëkkee ak ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi ak ci famille yi yépp rek, ñun ñoo war di muñalante. Ba moo tax buñ tekkee dañuy muñalante, fekkee dañuy ñëw ne ci affaire muñalante, nañ wax ne kon muñalante ki nga xam ne mooy jigéen ak jëkkëram. Jigéen na muñal jëkkëram, waaye itam jëkkër na muñal li nga xamante ni mooy jabaram. Waaye itam buñ jógee foofu, da nga gis ne itam dëkkandoor na muñal mbokku dëkkandooram, ndax kenn ku ci nekk rek am na jikko boo xamante ni xëy na yaa ngi ko yor, yaa ngi lor sa morom, sa morom te yëgoo ko. Kon ànd boo gis mu rafet rek, am na koo xam ne ni moo ca tane di muñ. Kon muñ dafa am, muñalante dafa am. Muñalante nag yaatu na. Mën nañu muñalante ci oto yi, mën nañu muñalante ci public buñ dajee, mën nañu muñalante fépp foo xam ne rek ñun ñu ni neen dajee nañ fa. Wax dëgg Yàlla, nañ fa dem muñalante, ndax muñalante dafa am solo, dafa am solo lool. Kon su ko defee, mel ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu lay wax ci Alquran, mu ne: "Yaa ayyuha allazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, isbiru, na ngeen muñ, wa sabiru, te ngeen muñalante. Kon muñ rek doyut, il faut ñuy muñ tey muñalante, ndax li ñuy muñ amaana Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko teg, mënuñu ci dara. Muñalante nag dafay delluwaat ci ñun ñu ne neen ci sunu biir. Mu mel ni koor moomu sax dafa làmboo muñ, ndax xiif ak mar ak sonn, wax dëgg Yàlla, làmboo na muñ. Bu ko defee moom tamit ki nga xam ne dafa woor na muñ trop, parce que mun nga dajeeg nit mu mbëkk la, ah, fa tabaarakallaa, sa xol jóg. Waaye itam na nga xam ne rek ci koor nga nekk. Koor weer la woo xam ne weeru muñalante la. Te yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñuy digal ne képp koo xam ne yaa ngi woor, nit jóg ñëw di la salfaañee sa àq, wala mu lay saaga, wala mu lay ŋàññi, wala mu lay wax wax bu ñaaw, yonent sallallahu alayhi wasallam lim la digal mooy nga ne ko: "Inni saa'imun, man damaa woor. Inni saa'imun, inni saa'imun," bam na ñett. Kon fa tabaarakallaahu, kon muñ am na solo, waaye gën naa amati solo ci li nga xamante ni mooy weeru koor. Ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na bu nit ñëwee di la wax wax ju ñaaw sax, nanga ko wax na ko: "Man de damaa woor." Kon muñ lu am solo la. Mu mel ni itam Yàlla waxaat na ci Alquran ne: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi wal amwali wa samarati wa basiri sabirina allazina iza asabatum musiba." Mu ne dina leen jot loo xam ne da ngeen ko ragal, wala ab xiif, wala wàññeekum alal, wala wàññeekum bakkan. Loolu yëpp rek su leen dalee, fa tabaarakallaahu, na ngeen dimbane ko li nga xamante ni mooy muñ. Kon muñ nekk na lu am solo. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba tey itam ci benn hadiisu xudsi ñu ngi wax ne képp koo xam ne bëgg na jikkoo jikkoo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, na yore jikkooy muñ, nay muñ. Ndax jikkooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muñ az-zaboor, muñ ak lewet. Muñ ak lewet, loolu mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fa tabaarakallaahu, muñ daal mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax a baax. Ñu indi ci benn xissa ci jigéen boo xamante rek, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la woon, nekkoon ci kër di sëy. Fa tabaarakallaahu, jëkkër ji bëgg ko lool, di ko defal lu ne. Waaye nag Yàlla dafa dogal bi mu sëy see fekkut jëkkër ji doon góor, maanaam daal mënul doxal xibaar bi. Fa tabaarakallaahu, mu ne man de kii ni ma bëggee ak teraanga ju ma doon defal ba ma nekkee sama kër yaay, mu takk ma ba ma ñëw ci këram tey, ma xam ne kii wax dëgg Yàlla mënul doxal xibaar bi. Man daal sama ngor mayul ma may ma koy ñaan baat, naa nekk ak moom rek bay lu Yàlla dogal rek ma xam ne lii la Yàlla dogal. Fa tabaarakallaa. Ndaw si nekk ak jëkkër ji, goro yi di ko xas 2 at, 3 at, gisuñu mu ëmb, gisuñu mu am doom, gisuñu mu jafte. Goro yi di ko xas, njëkk yi di ko xas, bu rombee ñu naan ko jaasir bi doo dara. Waaw, jeeg day jur lu ne, ñu ko di ko gaarawaale, muy muñ rek. Fa tabaarakallaahu, ba am ak waa ji 12 at. Fa tabaarakallaahu, waa ji daal di génn àdduna. Bi waa ji génnee àdduna, fekk ba waa ji feebaree, balaa muy génn àdduna la waxtaan rek waa ji ne ko: "Man de sa mag dama kaa fekk doonul góor. Fa tabaarakallaahu, te man ji na ma teraanga, te man teraanga bu ma ji nii, man du ma dem bàyyi ko. Léegi nag mu ngi feebar, Yàlla moo xam. Su Yàlla dogalee mu génn, mu njëkk maa génn àdduna, fa tabaarakallaahu, li ma bëgg ci yow mooy nga jox ma buum gi, ma continuer sëyal la." Rakk ji ne ko waa, amul problème. Ñu waxtaan ci ba d'accord. Ba Yàlla dogalee nag mag ji génn àdduna, rakk ji fa tabaarakallaahu ñëw na daf koy takk. Yaay ji na ko du ci dal, jaasir bii doo ko takk. Moom ma xam lim xam rek, fa tabaarakallaahu, muñ rek. Rakk ji itam daal di dëgër bopp, takk ko. Bi mu ko takkee, ñu dem lu mat 2 weer, 3 weer, ñu gis ndaw si ëmb. Waaye moom it du leen ko bàyyee. Fa tabaarakallaahu, fu mu tourné rek na leen: "Waaw, jaasir bi ngeen doon wax de mu ngi nii, ëmb na." Bu Yàlla dogalee bi mu ëmbee nag, mu dajalewaat leen famille bi, njëkk yeeg yaay, goro yi, ne leen dama leen soxla woon. Ñëpp toog, mu ne leen: "Li taxoon ma ne la moo wax leen ne, kaay leen ma wax leen li taxoon ma nekk ak seen doom, wala li taxoon ma nekk ak sa doom, ñaanu ma ko baat, xàddiwuma, fayuma, defuma dara, parce que lu tax daf ma ji ngor, te man fekk naa ne moom du góor. Waaye tam man loolu laa doon sàmm, moo taxoon ma toog doon muñ tey. Tey li ma doon muñ tey nag, lii la ma Yàlla àttee ak yéen." Waaw, kooku xam nga fu ne ni tey Yàlla fay na ko teraanga ci at, maanaam muñ gi muñ, muñ gu rafet gi muñ ak jëkkëram, ba fa tabaarakallaahu Yàlla may ko njaboot ak ki nga xamante ni mooy rek jëkkër ji, fa tabaarakallaahu. Kon muñ lu am solo la. Boo ci nekkee nag, buñ lay wax muñal, da nga yaakaar sax ki lay wax muñal dafa jël ay pusa di la jam. Waaw, ndax muñ lu métti la. Waaw, dafa métti. Waaye nag wax dëgg Yàlla am na solo, ndax comme nee nañ Yàlla mu ngi ànd ak way muñ yi, kon ku bëgg a ànd ak Yàlla, fa tabaarakallaahu, del muñ, del boole li la neex ak li la naqari. Wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaahu, fii àdduna bi doomu aadama bi bindewuñ ko chaque jour muy nekk ci jàmm ak salaam, wala chaque jour muy nekk ci li ko neex ak lu ko naqari, wala muy gis lu ko neex ak lu ko naqari. Il faut rek muy gis lu ko neex ak lu ko naqari, mais binduñ ko ci bànneex kese. Waaw, ndax wala qad kii, laqad xalaqnal insaana fi kabadin. Doomu aadama, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala da ko bind ci coona, bindiwut ko ci raaxa. Loolu Serigne Cheikh da wax, mu ne doomu aadama Yàlla da ko bind ci coono, waaye bindut ko ci raaxa, bindut ko ci naflaay. Kon fa tabaarakallaahu, képp ko xam ne yaa ngi bàyyi xel naflaay, nga xam ne àdduna moom naflaay nekkut fi, fa tabaarakallaahu. Son su ko defee, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni mooy cadre muñ. Kon nag ñu ngi leen di tàggu fii, xam naa ne ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Ñu ngi jaajëfal nag Papa, masha Allah ci réalisation bi ak liggéey bu rafet bi. Di jaajëfal équipe bu Sanghap TV yëpp, di la ñaanal Yàlla bonne continuation, di wax ne Sanghap TV yàlla na doom ba doon ay télé, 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 télé. Ginnaaw loolu itam ñi ngi nuyu, du ndokkeel, di sargal suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, waaye itam suñu kilifay gox bi nga xam ne kilifa diine lañ foofu, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkele. Ñu ngi ziyaare tamit suñu mag, suñu sëriñ Alxaaji Ousmane Touré Pikine, di ziyaare mboolem kilifa gu nekk ci goxu Sabax fa tabaarakallaahu, di ziyaare mboolem kilifa gu nekk ci adduna bi yëpp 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 yëpp. In uridu ila islaha mahstatatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.